Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan G-Media TV. Ñu ngi am mbégte ak bànneex dellu siwaat fii ci G-Media TV, di leen ñaanal jàmm ak salaam te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ngeen safoo programme bi rek, macha Allah, ñu di leen ko indil semaine bu jot. Ki gën a ñàkk solo si jaami Yàlla yi rek, muy Zaydatu Mariama Ndimbalaan. Ñu fas yéene rek tey indil leen li nga xamante ne rek mooy topic bu am solo. Waaye balaa loolu tamit dañuy ñaanal ñi nga xam ne rek dañ feebar tëdd ci hospital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne caabi da leen fetee ginnaaw tamit, yal na Yàlla jàppale leen ba ñu mën a dellu seen njaboot gi, muy kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñëpp ziar neen leen. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Seex, na nga def?
Am di leen nuyuwaat beneen yoon fii si G-Media. Am di leen ko wax rek, télé bu bees la boo xam ne moom bëggal askan wi lañ fi nekkee. Am di kontaan si dalal bi ma dalal tey, fas yéene am ak yow waxtaan, am ak askan wi waxtaan.
Tey ñu fas yéene rek waxtaan ak yéen ci daan ñi nga xam ne dañuy daan doole seen biir kër yi, jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey, maanaam nekk ak seen borom kër yi ci biir kër gi, duñ am jot pour toppatoo seen borom kër yi, lépp mbindaan bi moo koy def. Dañuy dem ba gis ci ay tolof tolof yoo xam ne day judd ci biir kër gi, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ñuy wax ndax jigéen ñiy sëy ñoo des a toppatoo seen borom kër yi wala déet, wala ndax liggéey tamit dina tax pour nga mën a ñàkk a toppatoo sa borom kër. Ñu gis ci nag am na yoo xam ne dañuy dem ba jëkkër ji ci boppam dafay dem di raasaatu mbindaan bi wala dem ba takk ko. Man nag may laaj jigéen ñi, ki nga xam ne dafay sëy, war a toppatoo borom këram, war ko toggal, war ko fóotal, war ko defal lu ne, waaye yow dangay wax ne sama liggéey moo tax mënuma am jot pour mën a def yenn yi. May yaakaar ne liggéey dëgg la, baax na, waaye tamit dafa war am na loo lu war a tax ba nga mën a toppatoo sa borom kër. Ndax ki la takk indi la, nekku ne daf la takk rek indi la pour nga nekk mébal si biir kër gi, waaye pour nga toppatoo ko moo tax mu jëlee la sa kër baay indi la. Ak lépp loo xam ne war nga ko mën a def muy liggéey, war na tax nga mën a toppatoo tamit sa borom kër. Waaye dangay gis ne mbindaan bi la ñuy bàyyi, mbindaan bi mooy fóot, mbindaan bi mooy togg, mbindaan bi mooy bale, mbindaan bi mooy taaj añ wala mooy taaj reer. Dem na ba ci box sa jëkkër sax danga koy bàyyee mbindaan bi. Mu nekk loo xam ne am def na jafe-jafe yu bari ci biir néegi sëy yi. Man nay laaj nag Cheikh, góor ñi nga xam ne tamit, macha Allah, dañuy seet mbindaan bu rafet takk ko indi ko ci biir kër gi, jubluwuñ ci lenn lu dul takk ki nga xam ne mooy mbindaan bi. May wax sama moromu jigéen yi, bés boo kuy jël mbindaan, bul jël mbindaan bu rafet ni Awa Gueye, na nga fexe rek jël koo xam ne day mel ni Mariama Ndimbalaan ci ñaawaay, ba tax sa jëkkër du ko mun a xool. Seex, ma di la wax, yow lan moo ci sa xalaat?
Waaw, ma si sant Yàlla bu baax. Am mu am lu am solo loo wax ne booy takk jë, booy uti mbindaan, utal mbindaan bu ñaaw bu mel ni yow. Man nag taamu ma ci bu ñaaw bu rafet ba. Comme ni nga ko waxee, buñ nee jabar ak noo munti liggéey, am na yeneen ba ñu bëgg a jël mbindaan, waaye booy jël mbindaan tamit am na yeneen liggéey yoo xam ne doo ko sant mbindaan bi. Man mii góor laa, te suma mbokku góor laa fi toogal nag tey. Waaw, du ma seet si benn bëtu jigéen. Dëgg bi leen koy wax te dee.
Waaw, waxal ba dégg la.
Li may wax mooy, man tey boo ma takkoon jabar tey, gis jabar bi yendalul fanaanalul, ma ne ci liggéey la ne. Waaye dëgg la, mën ngaa liggéey, waaye man suma warugal loo ma war a defaral, war nga ma ko defaral ba mu doy. Du noonu ma koy laaj góor yi nag. Man tey bu ma indee jabar boo xam ne comme ni nga ko waxee, miibal, miibal moom lu ñu ko xamee mooy samp ko si benn boor, mu jàkkaarloo ko, yow nga koy xool, mu lay xool. Moom sax bu la gisul sax, waaye yow yaa ngi koy xool. Waaye man ku may toppatoo di nekk samay bànneex guddeeg bëccëg, yaa ma understand? Ah, bu ma amee jom de takk ko. Waaw, takk ko nag ba xool ko ci wax dara.
Dafa am góor ñoo xam ne dañoo taamu maanaam vie tubaab, comme ni ñu koy faral di waxee. Dangay takk sa jabar indi ko ci biir kër gi, ne ko non, jaru ngay liggéey, lépp dinaa ko, dinaa ut mbindaan, lépp dina ko def. Ñun daal na nga toppatoo xale yi rek. Waaw, bu ñu ñëwee daal, yenn saa yi sax si resto la ñuy dem di añi wala di reeri wala di ndékki. Xam nga loolu tamit jigéen gi deful dara, góor gi ci boppam moom moo def, ndax moom moo ko tàmmal jabaram. Boo demee ba ci biir nga bëgg ko génnee, dafay indi ay jafe-jafe. Ba tax man li may wax rek mooy lépp booy miinal jigéen dara, dafay fekk ne li nga koy miinal day continuer. Mais dangay dem ba miinal ko dara, mu dem ba si biir nga nar ko génnee, te xam nga ne jigéen moom xale la, loo ko miinal rek loolu lay yaakaar ne loolu mooy continuer. Ba tax man damay wax ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi am mbindaan si biir kër gi, neen di moytu bu baax a baax, di bàyyi xel. Ndax tey mbindaan bu ñëwee ci biir kër gi, am na ci mbindaan yoo xam ne su fekkente ne sa jëkkër teg na la ci good condition, am na mbindaan yoo xam ne duñ def dara, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy jël seen bët teg ko ci seen borom kër. Mbindaan bi mooy togg, mën na dem ci maamën yi, Su fekkente ne sa jëkkër jaral na ko, ah, mu defal ko la mu togg, mu jox ko ko, yow xamuloo ndax dangaa dem liggéey, mu ñëw tegal ko ko. Day tax sa jëkkër miir ci mbindaan bi, ñuy wax ne lan la ko def, lan la ko def, fekk yoo ne am na lu mu dugal ci biir. Kon lépp luy suñ jëkkër yi di togg, dama yaakaar ne waruñ ko jox mbindaan. Yow war nga mën a jël sa matuwaay togg ko, daal di ko jox sa borom kër.
Ay jabar danga koy miinal lii, jëkkër yi su la miinalee lii. Man dama Non, déglu ma, man dama bëgg a comme dama yaakaar ne jigéen bu nar jëkk pour sëy, yeneen doo ko nangul sa jëkkër sax mu la koy wax nga koy nangu.
Mais yéen yéen a koy def.
Ay suma mbindaan laa lay indil mu toggal la, yow toppatoo la xale yi. Jigéen bu bëgg a sëy dëgg du nangu loolu.
Mais am na ñu koy nangu.
Waaye damay ne jigéen bu bëgg a sëy, est-ce que di nga nangu loolu? Yow di nga nangu loolu? Ma laaj la ko.
Non, man dama ko bañ ba aw ma mbindaan.
Correct. Léegi dama lu may wax ne ay jigéen xale la ak jigéen meer la ak loolu yëpp, man wax ma ci yooyu yëpp. Man daal ku bëgg a sëy nga paree sëy, xam naa ni sa jëkkër du la indil mbindaan ne la yow féetool si xale yi, nga bàyyi kii toggal ma, fóotal ma. Léegi dem nga ba ci fóotum boxa, ku fóot boxa kay moom, kooku kay moom xamal ne mooy loolu, kooku takk jege na ko.
Loolu moom doy na waar.
Waaw wala déet? Ku dem bay fóot boxa xam nga ne kooku takk jege na ko. Waaw wala déet? Yow di nga ko nangul benn mbindaan mu defal la ko yow?
Man sam bopp maa bëggul mbindaan. Man lépp loo xamante ne maa koy def, maa ko war a def, man dama koy defal sama jëkkër. Waaw, waaye mbindaan yi moom léegi du ñëpp nag, am na ci ñoo xam ne ci cadre liggéey la ñuy yem. Bu ñu ñëwee toppatoo la sa kër gi ba mu baax, jox la respect, jox sa jëkkër respect, dangay dem ba foog ne mbindaan yi sax ñoo jur xale yi. Am na ci mbindaan yu baax, waaye am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy ñëw pour ne sama patron na puus, ma fas yéene aaku moo kër gi. Kon ba tax jigéen ñi war nee na mën a bàyyi xel lépp loo xam ne am nga jànq ci kër gi, amal foo ko yemale. Waaw, na fóot, na bale, na raxas, waaye affaire yi togg bi jëlal ko sa bopp. Nga xamante ne lii sama jëkkër moo koy lekk, dama koy jël en charge, maa koy toggal muy lekk. Lépp loo xamante ne ndoxam pour naan la, maa ko koy jox. Mbindaan bi cadre fóot, cadre bale, cadre raxas mën na ko. Mais dangay gis ne am na mbindaan yoo xam ne même seen chambre à coucher bi ñuy fanaan, mbindaan bi mooy dem dégager ko te warut. Te sa jànq bu demee ba xamal la sa secret, ah, yaakaar naa ne yomb na pour mu mën a jot si sa jëkkër. Am na ci yoo xam ne war nga mën a def différence pour sa diggante ak moom. Am na ci yoo xam ne warul la koo mën a xamal. Patron yoo xam ne lépp loo xamante ne secret la sax seen biir néegu sëy, dañuy toog ak seen mbindaan di ko waxtaan ak ñoom. Da ngay gis ne day dem ba góor gi bu takkee mbindaan bi, moom mu daal di dem, ndax dootu fa xaj, ndax lépp lu mu doon nëbb mbindaan bi xam na ko, te mbindaan xam na ne bu fa toogee ak mbindaan bi sax moom dootu fa jar dara. Ba tax man samay mbokk jigéen, li ma leen di ñaanal mooy jigéen ci boppam dafa war a xam bu baax a baax fi muy teg tànkam, xam li nga xamante ne sëy Yàlla ñu ko jox teg, suñu wareef la, dañ ko war a def ba xëy dee. Bu njëkk suñuy maam amuñu woon mbindaan, te dama daan dégg ne dañuy jóg teel dem ci tool yi. Yenn saa yi dañ doon góob suna, ñëw bojj ko, weer ko ba mu wow, bojj ko, soq ko, wal ko. Mais ñun alhamdulilah, léegi gisatuloo benn jigéen boo xam ne dafay wol wala muy soq, lépp machine la. Yenn saa yi dangay dem marché dugg sa juróomi fan ñëw dugal sa fric. Waaye waay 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 waay, togg rek war na mën a yomb, nga jëlal ko sa bopp en charge di ko toggal sa jëkkër. Waaye nga bàyyi sa jànq lépp moom, jànq bi ñëw di defaru, di mekabu, sol lu gàttam, góor gi di ko catu fee. Bu yàggee kat, man li may gis nii mooy mu takk ko indi. Kon ñun jigéen ñi daal, ne man waxuma ne bu kenn jël mbindaan, waaye man laa wax, man moom mbindaan amul place sama kër.
Wax nga fi ay mbindaan yi bay dem di xam sa secret jëkkër ak dugal ci biir néeg bi ak loolu yëpp, mbindaan bi bu ko amee rek yaa ko may, yow mi di jigéen bi.
Moom laa lay wax nii.
Gis nga jigéen da ngay mot jigéen. Nga fees sa biir kër. Number one. Waaye boo xëjalee mbindaan, wax ma la mbindaan sax, waaye sa xarit sax boo ko xëjalee sa biir néeg. Wax naa la góor yi den seer tay, den ñàkk, den manqué.
Nga ne góor yi?
Den manqué.
Mais jigéen ñi ñoo leen gën a cher.
Ma ne wax ma la seer de, manqué laa la wax. Xam nga lu manqué ak lu, déglu ma, déglul, xam nga lu nekk si biir bitig bi seer, benn ak ñaar ñetti dañ ko mën a jënd, waaye loo xam ne dafa manqué. Yow tey bu ñu ne woon maalo manqué na si Gambie bi ne fu ñu jëm?
Waaw.
Loolu laa la wax, comme nu maalo di manqué si dëkk bi, noonu la góor manqué si dëkk bi.
Mais li may wax mooy jigéen bu baax tamit dafa jafe.
Loolu bañu ma ko. Waaye loolu tax ma ne la tey boo demee ba am sa jëkkër, ah, war nga koo jàpp ñaari loxo. Gis nga sëy, sëy dafa nekk loo xam ne lu am solo la, te Yàlla ko dénk, Yàlla moo ko sant nit ñi pour ñu def ko. Tey boo gisee tey yow nga takk, ma takk jabar indi ko, sëy bi diggante bi understanding war na fa am, parce que doon fekk dañ nekk ñaari nit yoo xam ne dañ ñëw daje, bokk niñ leen yaree.
Waaw, dëgg la.
Yow ni la yaree ak man ni ma yaree du benn.
Da ngeen daje.
Pare affaire yi jabar dem bay am ay mbindaan dafa important. Man du ma foog ne dafa commencé si waajur yi, ni ñuy yaree seen doom yi si biir kër.
Boo jaree sa doom téye ko def ko ni nen, boo ko laalee day toj. Doo bëgg lu ko naxari, doo ko wol si waañ bi, doo ko wol, doo ko fóotloo. Yow lu ko neex rek neex na la. Kooku bu màggee loolu noonu, bu demee si néegi sëyam loolu la fay wone. Moo taxit boo demee bay uti mbindaan dafa fekk yow yaa feesu sa place. Sëykat waxuñ la sëy ñu ne dem ba da ngay dem ba seey. Du noonu. Noonu la ko mag yi di waxee, xam nga noonu la nag ma juumee.
Danga war a seey.
Correct. Du seede ci biti.
Yéen moom seen bët moom kenn mënu ko feesal.
Man sama bët moom fees na.
Non, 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 bët amul rideau.
Gis nga li ma lay wax, waaye da waaye gis nga xol lu féex la bëgga. Man ma amoon jabar mu may defal lu ma neex, moo ñëwee mu teeru ma, dalal ma, tegal ma ma lekk ba suur.
Yéen loo leen am.
Toog waxtaanal ma, ah boobu du ma xooli keneen ci biti, waaye bu ma ñëwee da nga tuur ma coow. Bu boobaa restaurant lay jaar lekk ba suur. Boo ma indilee mbindaan nag damay xaar ba nga génn ma doog a ñëw ci kër gi toog ak mbindaan waxtaan.
Mais yéen
Bu mbindaan bi jëlee sa place rek yow la. Man daal jigéen daal na nga mun sa boor, boo bunee sa boor sa jëkkër du la mun sa ba.
Mais yéen lu ñu leen defal defal.
Ba pare nga ñëwaat wax. Waaw, di nga ma may de.
Non, non.
Di nga ma may ma wax de.
Mais ansal loolu.
Lan noonu?
Yéen lépp luñ leen toppatoo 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 du tee am na fu ngeen teg seen bët.
Non, toppatoo bi dafa des kon.
Non, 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 non.
Dafa des.
Góor moo mel noonu.
Non, kon Sama waaj.
lépp luñ leen mun di defal rek. Am na foo xam ne yéen a ngi.
Mariama, góor melu noonu. Loolu moom du ma ko nangu.
Yéen a mel noonu. Seex.
Mariama.
Góor lépp loo ko mun di defal, lépp loo ko mun di toppatoo, du tee am na fu mu teg bëtam. Yéen li ñuy wax ne góor xolu Nescafé la yor. Gis nga Nescafé sachet bi, gis nga ko de, boo ko teppee sunguf lay doon. Gis nga boo ko sottee si kaas dafay wow. Gis nga boo si sottee ndox mu seey. Yéen seen xol noonu la mel.
Loolu foo leen ko wér?
Non, seen xol noonu la mel. Yéen
mooy ay suñ maam yi dañ doon sëy, togg nii ak bojj ay yii ne yooyu duñ ko léegi amatut. Dama la wax léegi jigéen ñi tey sax mënuñ togg.
Waaw, waxal.
Yow buñ la tegaloon tey xorom yi kese, tegal la lépp ne la toggal bi tax beneen jimbo wala aja ak ñoom mam yeeg ñooñu noonu yëpp, boo toggee yekk ñu romb ko fa.
Ah non, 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 dafa fekk togg ba Tegalee xorom ak ndox sax su ma ko toggee dañ koy lekk, ndax man ki ma train xam naa ko, suma maam moo ma jàngal togg.
Mariama, yow naa ñëw sa kër.
Waaw wow. Non, li may wax nii ah gars yi ñu ngi koy seetaan. Man ku ma tegal xorom ak ndox sax su ma la ko toggalee ñànkatang rek, su ma la ko toggalee di nga ko lekk, ndax dañ ma train si liggéey.
Yow tey nanguwuloo loolu. Yow lan nga war a wax jigéen yoo xam ne ñu ngi nangu seen jëkkër di indi mbindaan ba leen di fóotal ay boxa? Ma loolu moo ma jaaxal, loolu moo ma jaaxal. Man mun ngaa fóot lu ne, waaye boxa na nga ko bàyyi jabar bi fóot ko. Waaye ana mbindaan ay fóoti boxa? Ah déet, bu ree de, lii lu sérieux la. Man jigéen buy bàyyi sa jëkkër mbindaan di fóot ay box am, yow de xamal ne ñàkk nga sa place ba pare. Man dama bëgg nga ñëwal ma foofu.
Man li may wax jigéen ñi, loolu moom ci càggante gu rëy la bokk, ndax jigéen bu demee bay bàyyi mbindaanam di fóot bokk si jëkkëram, yaakaar naa ne kooku si sàggante la bokk. Kooku bu min jëkkër bi takkee mbindaan sax mu war na ko. Waaye man li may wax jigéen ñi mooy mbindaan fóot bi nga waxanteeg moom, bale bi nga waxanteeg moom, raxas bi nga waxanteeg moom. Li des yaa ko war a jëlal, li des yaa ko war a jëlal sa bopp.
Waaye na leer, ay fóot bi waxal fóot, parce que boxer dañ koy fóot.
Non, fóot bi déggoo li ma la, fóot bi yére la, maanaam yére yi muy sol lay fóot. Waaye box moom yow yaa ko war a fóotal sa jëkkër. Boo ko fóotee ba pare nga weer ko ci wanag bi, kenn du ko gis, xale yi duñ ko gis, keneen du ko gis. Waaye tamit am na ci jigéen ñoo xam ne laa la wax, bu ñuy togg dañuy jël seen téléphone, seen mobile, woo koo xamante ne seen xarit la. Ah tey doomu daa lay togg de, booy togg doomu daa nooy duggee, mu commencé di la waxal. Ah boo demee di togg doomu daa da ngay jënd sa jën, ah nga mu commencé di la limal, di la limal, ngay binda doog a dem si marché bi. Te jigéen warta mën a nekk mel noonu daal. Jigéen boo demee ba nga xamante ne dugg nga sa biir néegu sëy, da nga make sure ne jàngal neen la li nga xamante ne moom mooy wareefu jigéen. Di nga mën a togg, di nga mën a fóot, di nga mën a paase, nooy toppatoo sa jëkkër. Waaye yow doo fóot, yow daal yaa ngi poosé say we fu ñu la gis, xam nga ne kooku du mën a fóot. Yow daal fu ñu la fekk rek, macha Allah, yaa ngi nice, poosé say siil, maanaam xef. Ah ñu ne waaw déet, waay nga wax sa jëkkër ne ko man su ma fóotee su ma wey yi dafay damm, mu ne la waaw baax na, xam nga noté na benn. Ah man daal su ma toggee moom su ma dama diwu dafay ñuul, wala suma yaram bi day am picc, xam nga noté na benn. Kon kooku bu demee takk ku mel ni nu ma koy mën di waxee, ku mel ni Kumba, xam nga ne moo si diriyanke, ah yow doo wax dara. Soo demee ba nga xamante ne xam nga ñun jigéen dañoo fiir, Soo demee ba nga xamante ne kooku ñëw na nag di togg togg bu neex, di tegal jëkkëram, ah, di fóot, di paase, di tegal jëkkër, di jox jëkkëram muy sol. Xam nga yow mënoo ko def, sa xol day dal di laaj, problème juddu. Ñu ne waaw de, gis nga de, aaw bi si boppam jëkkër ji da ko sage ba mu takkee ñaareel ba tey dafa sage aaw bi, te fekk xamuñu la ca biir. Jigéen boo demee ba nga xamante ne yaa ngi sëy, war nga make sure sa jëkkër, ah, lépp lu muy lekk maa koy togg, lépp lu muy sol maa koy fóot. Kër gi ku ñëw dinañ ne ah, jigéen de moo fi nekk. Bu takki jee keneen sax, yow dinañ ne ay aaw bi ak a mënoon na liggéey. Yaa ngi gis kii kay nu mu mënee toppatoo jëkkëram. Dina fekk kooku dafa ñëw dolleeku si, waaye nekkul ne sa sàggante moo tax sa jëkkër ut ko. Waaye comme li may wax yéen góor ñi, yéen seen yéen yow di li ñuy wax ne nag bët amul rido ngeen ko def. Xam nga bët amul rido, boo gëmmee doo gis, mais yow soo ne xifeet rek yaa ngi xool ca wet ga ndax am na ko xees ku taxaw wala ku ñuul ku taxaw ci côté bi. Dañ leen di toppatoo ba ngeen nice, ku génn foo leen génn rek ku leen gis bëgg leen. Waaye dafa fekk yéen a ngi ruumandaat raasaatu si suuf ndànk-ndànk, jël seen téléphone yi def ko kot di ko nëbba seen jëkkër yi, wala mbindaan bi sax nga jël léeg-léeg ndombam bi nga texte ko. Ah, soo demee ba nga xamante ne yaa ngi ñëw riir texte bi rek, wala sa jabar bu sobee ni man rek nga def ko patam di ko ko nëbb du ko gis. Xam nga yéen góor ñi kenn demut ngeen des, yéen daal yéen a nekk koo xam ne daal mooy loolu rek mu ngoogo ngoo.
Yaa ngi jéggi bagage yi de, dugg nga si ay mobile. Bu ñu duggee si mobile nag moom foofu di nga freiné. Am yow li nga fi lim yëpp, gis nga man li ma la waxoon laay si foofu laay nekk ba léegi. Koo fi gis muy xooli keneen, xamal jëkkëram ko jabaram ko toppatoo. Man foofu laa ko téye.
Mais ñu ngi leen di toppatoo.
Yéen toppatoo leen lenn. Yéen daal lu ngeen di toppatoo mooy seen make-up yi ak seen kii yi. Yow boo amee jëkkër lu dem xew di make-up, ki nga war a make-up rek mu ngi si kër gi. Yow boo xëyee yaa ngi make-up rek.
Mais make-up c'est normal.
Normalul. Gis nga nit ki boo gëmee sa bopp, gëm li nga doon, gëm li la Yàlla jox, looy make-up ak kan ngay make-up?
Cheikh, d'accord ma.
Man de daa ko man daal suma gis-gis laay wax.
Soo demee yow li nga ko waxee nga ne kuy dem xew looy make-up, yaa ngi fekk say moromu jigéen ñu ngi defar ba mu baax. C'est normal nga defar ba mu baax, nga make-up bu génn ñu ne ah, kii jabari diw la. Xam nga loolu dafay nekk loo xamante ne satisfaction lay doon. Waaye comme li may wax rek, Seex tey dafa ñëwee jigéen ñi. Man li may wax jigéen ñi mooy jigéen da nga war a fagaru, jigéen da nga war a foog. Boo demee ba nga xamante ne am nga mbindaan, na nga góorgóorlu ci sa côté jëkkër, di toppatoo sa jëkkër, di ko toggal lu neex, di ko ko tegal. Bul nangu mbindaan bi am accès ci li muy lekk, bul nangu mbindaan bi am accès ci li muy naan. Mbindaan bi na nga ko yemale fi nga xamante ne rek mooy fóot, mooy paase, mooy bale, mooy raxas. Waaye am na ci yoo xam ne sa néeg, sa bedroom, mbindaan waru fa mën a dugg bay xam la fa nekk. Say box si jëkkër, mbindaan warut a xam nu mu bindoo. Am na ci yoo xam ne dafa rafetul sax jigéen di yëkkati box di ko jox mbindaan mu di ko fóot. Loolu moom dafa ruslu.
Boxa bi moom na leer. Man yeneen yi war naa bañ a leer, waaye boxa bi moom na ko jabar bi féetoo.
Loolu laa la wax ba tey, ci benn wax bi lañ nekk. Box moom, boo demee bay sëy, sa box jëkkër moom waru mbindaan warut a xam sax nu mu mel, bu ñuul la wala bu xonq la, mbindaan waru ko xam. Lekk bi mbindaan waru ko togg, yow sa bopp yaa ko war a toggal. Même dangay dem liggéey, dëgg la, nit ñi war góor gi mën na comprendre jabaram dafay dem liggéey, waaye jabar ji tamit na xam li ko war. Bu xëyee na togg, ndax man maa ngi ni awa dama togg ba pare bàyyi fa sama togg, joxe sama añ, doog a mën a ñëw liggéey si. Te tamit ki ma ko yombalal mooy sama borom kër, ndax bu fekkonte ne bàyyiwut ma tamit du ma doon mën a ñëw liggéey si, waaye daf ma bàyyi ma togg sama añ ba pare tegal waa kër gi aw yoon ñëw liggéey si. Moo tax jigéen gu nekk liggéey terewul laa toggal sa borom kër, da nga war a toggal sa borom kër mu lekk. Ndax tey boo naagoo rek, jigéen mën na am place sa côté. Waaye bu fekkente ne ak bépp jigéen bu sa jëkkër mën a mën di xool, dina fekk yow make sure nga liy war ci sa borom kër yaa ngi koy def bu baax, yaa ngi koy toggal, di ko wax lu neex, di ko defal nen la jàppee sax dof. Waaye dina fekk ne yow dof goog ñu lay wooyee, ah, bu sa doom yi juddoo ëllëg dañ ne eh, kii de yaayam de dof lañ ko jàppee woon, waaye xoolal doom yi mu jur. Jigéen noonu la war a mel. Waaye bu fekkente ne danga ne ah, tubaab baa nga, tubaab nga jàppee sa bopp, posé xef, posé ongle, doo fóot, doo paase, doo def dara, yow daal moom sa jëkkër loo séq ak moom guddi gi. Nen ko waxta dee awa, jigéen warta mën a sëyee noonu. Jigéen moom buñ la demee ba indi lépp lu wareef rek, wareefu sëy danga ko war a jàng balaa ngay ñëw nga mën ko def.
Ay guddi gu ngay wax su noonu sax leneen sax yéegi sax jigéen sax dinaa la sonn naa.
Loolu moom ay guddi gi ku xam ne liggéeyul la suba, liggéeyul la ngoon, guddi bi nu mu la ko liggéeyale? Waaye nañu wax dëgg bi waay. Ba pare man nag damay jox advice. Non, déedéet, tey damay jox advice, damay jox benn mbindaan yi benn advice. Mbindaan bu amee boos boo xam ne foofu la lay romb dem, loo mun a def, def ko ba jël jëkkër bi. Bëggoo lu bon, lu baax nga bëgga.
Ah, yow yaay jox fit mbindaan.
Dama bëgg pour jigéen ñi toog sëyal seen jëkkër yi. Mbindaan boo xam ne sa boos bàyyi na la foofu di dem, di la fóotloo boksa, di la fóotloo lu ne, boo mënee jël jabar jël jëkkër yi jëlal, maa la ko wax. Ba pare góor yi nag bu leen ñàkk a jom, boo amee ku lay defaral si kër gi, sa jabar romb la foofu dem, boo ko mënee takk takkal toog mu sëyal la. Gis nga jigéen ñi, lu ma leen di wax nañ ko wax te dee, sëy leen seen jëkkër yi, sëy moo leen tax a ñëw ci kër gi, ba ñu ngeen liggéey. Waaye booy liggéey tamit, gis nga sëykat am na liggéey yoo war a jël ak liggéey yoo warut a jël. Yow boo demee ci liggéeykaay ñu ne da ngay commencé 7 si suba ba 7 si ngoon, nga nangu ko, yow doo sëykat.
Doo sëykat moom.
Jigéen buy sëy, bañu ma nga liggéey 8 o'clock, 4 o'clock, wala 8 o'clock, 12 o'clock, nga wàcce ñëw toppatoo sa jëkkër, parce que da nga am ko bàyyi gannaaw, te kooku mooy sa kilifa. Gis nga tey jigéen ñi jàppatuñ seen jëkkër yi seen kilifa. Boobu tam boo ko seetee problème bu foofu noonu. Di nga gis sa jëkkër di nga def dara mu wax la nga ci yekk 17 tegal ko. Ba pare nag téye takk sa ndigg ba mu dëgër nag. Xaar de, ah de, dëgg bi lay wax. Nga xaar ndax dina la laal wala du la laal. Bu boobaa nga ne ko soo ma laalee naa la yóbbu si bàyyi police. Parce que mel nañ jigéen ñi doole boo xam ne ji góor bu fi laal jigéen nga am problème. Man nag da Yàlla def na sax ba dóorante sax bokkuma si. Man ku jigéen bi dóor góor moom, góor bi dóor jigéen moom bëgguma ko. Waaw, loolu moom warut.
Mais est-ce que am loolu am na?
Am na ba dee.
Jigéen buy dóor jëkkëram.
Ah, am na jigéen buy dóor jëkkëram, am na jëkkër buy dóor jigéenam.
Boobu beneen débat.
Yii, sama waa ji. Am na suma benn waay dóor nañ ko fi de ba gaay gisuñ ko. Dugg ci néeg bi. Ñu naan ko ana nga, mu naan maa ngi nii si bool yi. Parce que waa ji jëkk jabar dugal na ko ci biir bool yi. Ñu naan ana waa ji, ana waa ji, mu ne maa ngi nii si biir bool yi. Loolu jàmm la.
Jigéen bu demee bay dóor jëkkëram, ji góor gi takkul jigéen, góor la takk ni moom. Kon gis nga tamit war neen a mën a bàyyi xel góor yi, bàyyi leen xel ñi ngeen di takk, ah.
Góor yi na nañ xam fu ñuy dugal suñu bopp. De leen xool ku ngeen toll lool, ngeen takk ko. Waaye boo xoolee ko xam ne boo nee ñeeg mu def defal la bagage, boo ko takkee yaa si dee de. Bu la nee toogal nga toog, bu la nee jógal nga jóg. Guddi gi yow boo guddi jotee sa fit bi tëf tëfi ngir ñeme woo sëy daal. Waaye jigéen bi def noonu nag, Yàlla du ànd ak yow de, parce que kuy dóor sa jëkkër moom musiba la de. Wax dëgg Yàlla doo jur doon bu baax de. Moytu leen nag koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dóor sa jëkkër, bàyyil. Mariama, gis nga dëgg bi nag nañ ko wax nag, comme waxoon naa ko, nañ ko wax. Waaw, time baa ngi jege si nag, waaye comme suñ ñëwee si lu gën a serious, man lu ma advice mooy ku nekk na béy waram. Sëy moom jaamu Yàlla la. Ku koy fontoo ku ne xam loolu lay fontoo, parce que Yàlla ko santaane. Après dafa nekk loo xam ne comme ni ma ko waxee si jaamu Yàlla la bokk. Léegi ku nekk na béy waaram, am ñu muñalante, am yokkalante xel, parce que jigéen moom boo ko amee moom da nga koy nax. Jigéen moom xale la, da nga koy nax, am di ko defaral lu mu bugga, mu nekk mu fekk na nga mun nga am ko mun ko. Waaw, léegi dañuy munal suñu jëkkër yi tamit, jigéen ñi dañuy muñal jëkkër yi, because am na yeneen yoo xam ne góor yi day eewu suba ngoon pour def sa bànneex, waaye Yàlla te jëkkër moom ak jabar moom ba faw rek. So ku nekk ak jigéen bi loo mënta def pour bégal sa jëkkër def ko. Am di góor yi tamit dañu munal jigéen ñi am understanding, xam ne moom àdduna la rek. Ba pare bëggante moo leen boole, fexe leen ngeen sàmm loolu, ñu jaamu Yàlla, sëy ci la bokk. Am di leen jox dig daje beneen yoon. Mariama di la di am mbégte kontaan si dalal bi ma dalal tey. Am ñu am fi waxtaan bu am solo bi nii. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. G Media rek lay xew nag.
Cheikh moom macha Allah toj na fi. Di advice nag sama moromu jigéen yi, di leen wax ne man de laa wax, man moom soxla moom mbindaan. Lépp luy sama jëkkër di lekk moom dinaa ko toppatoo ba mu baax, li war dinaa ko def. Mais jigéen ñi nga xam ne dañ soxla mbindaan, neen bàyyi xel bu baax a baax a baax façon mbindaan yi ñuy jël, ndaxte ci am na ci mbindaan yoo xam ne dañoo say-say, dañuy ñëw sa kër, liggéey taxul leen a jóg, li leen tax a jóg mooy sa jëkkër. Kon am na ci yoo xam ne jigéen guy takk jël mbindaan rek na ci bàyyi xel bu baax a baax. Di advice jigéen ñi neen toppatoo seen borom kër yi, ndax kenn ku nekk am loolu sa borom kër, ndax boo ko toppatoowul it bu génnee si biti keneen toppatoo ko. Te balaa cee loolu am nag, yow mi nga xam ne yaa nekk ci kër gi na nga ko toppatoo balaa keneen di ñëw. Bu ko defee tamit dañuy wax ne ah, xanaa lii defaat la, waaye defoon neen ko fi.
Di wax ne nag gars yi may di leen ñaanal jàmm ak salaam ñi nga xam ne dañu seetaan G Media TV. Suñu caméraman bu nice bi ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Cheikh Tidiane tamit, Awa Gueye, ñu ngi lay ziar. Gueye Ndioro ba si nuyu neen la bu baax a baax. Suma jëkkër mi ma bàyyee nag muy Babacar Seck tamit, maa ngi koy ñaanal rek du fan ak wér, Yàlla bàyyee ma ak moom. Bunt bi nag yaatal naa ko moom itam. Awa, nee naa la man sama buntu kër dama ko yaatal, ku bëgg a dugg rek na ñëw agsi. Di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ku si mel ni Ndiaye, rawatina ñoom Buuba. Di nuyu Thian Touré nekk Amérique, moom tam ñu koy ziar bu baax a baax. Di fàttewuñu kenn daal. Sama moom yi nekk fële nga xamante ne mooy Dakar Ndiaye, nekk jeune B, muy maa Oumy Sall, nuyu naa ko bu baax a baax, di ko ziar. Di leen jox nag dig daje incha Allah ba beneen àllarba incha Allah.